Ah, ñàkk gaz bi de, am naa yaakaar ne fépp la nag fu ne jamono yi ñu toll, ndax parce que du si ñun quoi, ndax ñun moom am naa yaakaar ne sedd lañ ci ëpp luñ ciy def. Waaye le fait que ñoom ñi nga xam ne ñooy usine bi, peut-être bilan bi ñoom, am naa yaakaar si ñoom la quoi, waaye pas ñun quoi, ndax ñun moom am naa yaakaar dañuy servir pour ñun ñoom ñu dem livrer ñun. Non, si usine la ñuy jëlee, usine ñoo ñu livrer, ñun ñu dem livrer. Depuis presque da nga toog 2 jours, 3 jours doo livrer, mbala peut-être nga toog 2 jours doo livrer. Non, même pas nag joxaguñu. Ah, peut-être ñu jox ko suñu gérant yi, waaye ñun ñi nga xam ne ñuy livrer amaguñ si explication bu tax ñu mën a convaincre gars yi quoi. Waaw, dina am des fois ñu fiy ñëw di jënd, waaye duñ leen mën a jaay, ndax parce que ñu buñ kii livraison bi dañuy dem jéem a dem livrer suñu clients yi pour que ñoom ñu mën a livrer yi nga xam ne ñooy jaay ñun, ndax ñun livrer seen clients yi la ñuy kii quoi. Waaye daa am ñuy ñëw fii pour que jënd si, waaye dañ leen di wax ne pour ñu dem si bitig yi, ndax ñun bitig la ñu am droit livrer. Waaw, par commande la rek, ndax parce que ñun moom suñu gérant yi ñooy commandé mu ñëw, su ñëwee ñun ñu dem livrer. Waaw, daloon nañu depuis jamonoy Ablaye Wade su ma juumut. Depuis Macky yéeg ba léegi moom, macha Allah, bu ma yebu ni mu ngi ñu doog a dal. Waaw, ndax parce que depuis Macky yéeg moom benn prix bi normal fa lañ ko téye te fa la mos a nekk, mosu am changement, mosu yokk, mosu wàññeeku, benn prix bi normal te dañ daan livrer chaque jour. Waaye nag depuis Macky yéegee moom ba léegi, c'est la première fois mu ñu doog a dal daal, su ma lu ma gis rupture bi mu ngi doog a am.
Ami Ñang. Restaurant lañ yor, moom la ñuy liggéey. Waaw, gaz manqué rek, amuñu gaz, gisuñu ko. Waaw, ñetti gaz lañ yor, benn bay tàkk, yi des yëpp vide la. Dépôt yëpp dem nañ, dépôt bi amul, bu 15 bi dem nañ, bu 16 yëpp benn amul. Gaz amul daal lañ ñuy wax. Yàgg na bi koor gi tàmbalee ba léegi. Naa ñu jéem a indi gaz yi rek, ndax nit ñi ci la ñuy togg. Waaw, moom la ñuy utiliser daal, amuñu leneen à part gaz kër ñu fi am ak mat, te kenn utiliser tul mat.
Man Seynabou Ba laa tudd. Sonn na rek, gaz bi moom ñëpp a sonn. Jigéen ñi nag dañoo dee te dugg nu kan. Waaw, ndax jigéen joo segi góor ñi ñiy sarse gaz bare wunu de. Jigéen ñi ñu bare ñooy sarsel seen si bopp gaz, nekk si kër gu mag. Léegi nag nga bëgg a sarse gaz, bëgg a dolli sa añ, bëgg a dolli sa reer, bëgg a togg añ, togg a reer, metti na, metti na torop. Jigéen ñi dee nañu te dugg nu kan. Am naa gaz, waaye am naa ñetti gaz, bu ndaw bi doo nga laa sarse. Sama goro jëkkëram sarsel ka beneen ba. Gaz kay ba mu manqué yàgg na. Ah, ëpp na, am na lu ëpp 20 fan ak teg. Gaz bi ba mu manqué yàgg na.
Jot ngeen dem ci dépôt yi?
Dépôt dew ma, dépôt yi koo dem du laaj mu ne amuñu. Dépôt yëpp Cambérène 2, Parcelles yi ñëpp ba 19 kenn amu si gaz. Nu ne ma marché police am na jaaykatu kii yi, luuma luuma yi ñiy jëndaf kii yi gaz yeeg yooyu, ñoo ma jaay gaz 1500 bu ndaw. Ma duggaat si kaar bi ñibbi, moom laa yor boobu ba nëgëni. Moo sama gaz bi am na weer sarsew ma ka nga naan lan, bis bu ne damay jënd 100 francs këriñ wala 200. Crise bi metti na, dunda metti torop, dafa metti. Man jigéen laa, waaye 4 heures du matin laay jug. Sans paan baa ngi, damay jaay jën, yanu ba xanga sama digg bopp baa ngi amatul sax karaw. Xanaa na góorgóorlu rek di daan seen doole, xam ne ku yaakaar gouvernement doo tekki, doo am dara.